Agresseur, ñaari agresseur rek a jàpp. Non du ma ko dee tali parce que ñoom bi ñu ko jàppee sàcc ñu dara ci moom.
Du maire bi oto bi doon daw car rapide bi.
Déedéet.
Non, xaaral, dafa car rapide bi da doon daw. Après ñu dajee que benn kii quoi, keneen ñëw ne maire yi, gaynde yaa nga yaraax.
Ah.
Fekk agresseur yi la koy wax, gaynde yaa nga yaraax, mooy moytul. Maire yëpp wàcc daw, dafa ne gaynde parc kii lañ koy wax, parc ani ñoo génn quoi, tollu yaraax di ñëw.
Non, bii xam naa agresseur yi xiif la dajal yoo xam ne dañoo dox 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 ba sonn, guddi gi yëpp amuñu lu ñu jàpp. Maire yi daal ñoom daal jàpp nañ maire bi, waaye bi ñu paree ci maire bi moom regg nañu bay géex, danoo regg. Waxuma nag waxi baane de, baane amul, agression sexuelle amu fa, waaye moom comme ay gune de dañoo ma wax. Termine yéene kay ne faatu bakken, sàcc, agression bi ñuy dund fii ci réew mi mën naa ñàkk, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru. Lu ne fàng kenn du ko jeex. Andi lan moo waral ñàkkum kaaraange googee di gën di màgg fii ci diwaanu Ndakaaru? Lan moo tax? Lan moo waral insécurité bi? Lan moo waral faatu bakken yi? Lan moo waral sàcc gi? Xale jigéen yi ñoom koo si gis léegi day watu ndax nangootul teg greffage bu seer, booy romb borom moto yi fuqati ko dem. Boo amul sens sa bopp da ciy ànd. Les malfaiteurs profitent de l'obscurité pour accomplir leur sale besogne. Ndax bëri na ci ay ruq yoo xam ne boo fa duggee lampe yi, lampe mbedd yi tàkkul, kenn sañatul génn yenn heure yi, timis ñu fatu.
Dëgg la de.
Wallaay timis ñu fatu. Mi ngi nii.
Lëndëm lëndëm crise.
L'éclairage public est un maillon important donc dans la lutte contre l'insécurité. Ndax lu ne fang, agresseur buy ñëw di nga ko xàmmee. Lu mu sañse, waaw nga dëgg, léegi agresseur dañuy sañse de, dañuy ñëw ba jigale nga doog a xam ne kii agresseur la. Waaye dañoo bëri pexe. Mi ngi insécurité bi nga xam ne moo am fii ci diwaan Dakar la Tribune yéen a kaay daal di dikk. Tribune ne nag bu fekkee agresseur yaa ngi def di sàcc di rey, géej gi tamit mu ngay wéy di rey ba léegi. Waaye bii la yoon ay marchands ambulants yi nga xam ne dañoo bokkoon ci ñu ñu yëkkati, seen yaakaar tas ndax foofu rek la ñu amoon, ñu yëkkati leen, ñu jël seen i dëbës, xamuñu fu ñu dem, li ñu jot am as néew ñu jël ko gaal yi daal di faatu. Mi ngi nii immigration irrégulière, 83 marchands ambulants yu nga xam ne suux nañu ci géej gi ci diiru 2 weer yii. Tribune yéenekaay moo ko wax. 83 marchands ambulants ont péri dans l'océan en 2 mois. Depuis l'avènement de ce régime, marchands ambulants et tabliers font face à des lendemains incertains. Ndax yëkkati ñu leen yëkkati fu ñu teg seen bagage ñu ne jóg leen, moo tax ñu ne xëj na fii ci réew mi amuñu fi place, nañu dem ca biti réew jaal ci gaal yi, Yàlla jël leen fa. Mu ngoog yéenekaay bi daal na ciy dikk na également ci République des valeurs, Thierno Alassane Sall ba nga xam ne fu mu nekk nii partem ba gaañaa ngay dem rek. Ña ngay roñ roñu di dem, dematuñu par benn en détail, déedéet, en gros la ñuy dem. Moom moo ko wax. Yéenekaay bi daal na ciy dikk. Coow am na ci diggante groupe Excaf Télécom ak TDS. TDS dañoo dikk rucci waa groupe Excaf Téléphone si TNT bi, ñu ne mukk du ca dal. Mu ngoog soo matul dinañ dem ci yoon. Li yëngal réew mi nag démb moo di Cheikh Dieng mi nga xam ne 3 weer lañu ko tabb, signal ko ca, waaye 3 weer daanaka démb ci démb ñu signalaaj ko sax, signature ko dugal, signature ko génne décret. Jamono ji nga xam ne moom mi ngi nekkoon ci liggéey bi sa Touba di xuus sa ndox ma, di xool ni ñuy évacuer ndox mi, ndekete moom rek moo yëgul woon ne dàq nañ ko. Moom mi doon xuus si ndox mi di dem, moom rek moo ko yëgul woon ndeke dàq nañ ko bu yàgg. Est-ce que yëguñu ko woon sa nëbb ko? Gars yi dañoo sadik de.
Sénégal léegi bu pare ne patt nag di la ko.
Bàyyi la ngay xuus, ñu naan xool ko muy rey boppam bi, kii moom rek moo yëgul ne dàq nañ ko, dàq nañ ko bu yàgg. Sonko vire Cheikh Dieng à cause de l'incident de Saint-Louis. La xewoon sa Saint-Louis, gars yi coow ko, commenté ko, nee nañ xëj na lii moo metti Ousmane Sonko, xamuñu nag. Serait-il emporté par l'exécution donc financière du projet d'assainissement d'un montant de 60 milliards de francs CFA? Point d'interrogation. Le PM avait exigé du ministre de l'Hydraulique et de l'Assainissement et du directeur de l'ONAS une étude et un rapport. Il a été limogé au moment où il était en visite de travail à Touba. Jamono ji nga xam ne moom ma nga ca liggéey ba, plein liggéey nii.
Ndem Dieng tam bàyyi nañ ko.
Ndem Dieng dinaa ci ñëwaat.
Ah ok.
Dinaa ci ñëwaat. Nekk te mbir yi dafa rax.
Dóor.
Dóor. Buub sàcceey l'info yéene kaay daal di dikk. Moom daal daanaka teel nañ ko wàcc moom, 3 weer rek ñu laal arrêt, ne ko wàccil, ne ko yow sa arrêt ngi wàccil.
Ah, suñu mbokk mi nag.
Yebaat keneen daal di yóbbu.
Cheikh Dieng mu jidda caaray kaw nag waruñu ko woon wàcc.
Ah, wàcc nañ ko de, mi ngi nii.
Tamit.
Le 24 avril la ñu ko signal. Le 24 avril la ñu ko signal. Démb la woon lan? Le 30.
Et puis doone amul profil à l'emploi aussi.
31. Ñu daal di koy signalaat ndax amul.
Doone amul profil bi pour jiite ONAS aussi.
Ah, bu ko amee de tëbal nañ ko de, kenn xamul nag li xew. Mi ngi nii lii quotidien daal di si dikk.
On en sera édifié peut-être.
Nee nañ gestion bi la de. Waa diirub 3 mois loo fi jotee gestion bi moom lu mu doon mi ngi jotagul gérer ah.
En remplacement de monsieur Cheikh Dieng, point.
Waaw.
Instant bu ñu la remplacé, dañuy ne appelé à d'autres fonctions.
Waaw, d'autres fonctions.
Maanaam amaana jëlee nañ la fii, mais nañ la yóbbu feneen.
Appelé à d'autres fonctions.
Mais bii moom Cheikh Dieng, point. Amul sax appelé à d'autres fonctions. Donc ça veut dire que yow demal chômage, waaw.
Kon moom
Dàq la quoi, dàq la. Dàq la.
Amul feneen fu ñu ko.
Dàq.
Pare na.
Pare.
Moom tey naa pare ci nguur gi di. Waaye nag ñeneen ñu nee nañu coowal oto mën naa nekk ca biir.
Mais il va pas chômer, hein.
Waaw, profil am baax.
Environnement moom.
Profil am baax.
D'ailleurs, il était entre les avions sax daanaka.
Moom ak tutelam, maanaam jëruñu.
Ñoo am problème.
Réeroo am na ci ab oto. Damay nguuru doo nguuru. Ca oto ya la.
Ca oto ya la.
Ah waa, directeur général nag day am oto bu baax.
Waaw, fa dëgg neex bu bakkee ne.
Tamit.
Oto bu bakkee ne.
Lu toll ni ONAS nag war na mën a am oto bu baax.
Comme tey ay privilège yoo xam ne même président de la République am na ay privilège, premier ministre am na ay privilège. Wax kon ñoom it li nga xam ne seen liggéey moo leen ko may, est-ce que duñ ko amul droit jël ko? Lay la rek débat bi mën na bañ a nekk kii bi. Ah, en tout cas daal lii quotidien moom njort na ne.
Ah vraiment.
Man ah, on sait jamais. Fii daal dàq gi daal ku si nekk yaa ngi xool daal.
Bu mujj bi. Affaire Mamour Diallo.
Waaw.
Mamour 94 milliards.
Boobu tam mën na cee ne.
Cookeem ak Sonko yàgg na.
Ah.
Waaw, dafa mel ni est-ce que du xam nga Mamour moo doon gérer foofu. Waaw, maanaam xool ay matti lalam daal.
Ah
Waaw, loolu la def.
Waaw.
Ñu dàq ko.
Waaw, est-ce que du voilà.
C'est vrai.
Di xool matt.
Waxuñu ci bopp ba léegi.
Waaw, loolu tam mën na ne. Dàq nañ ko 2 mois seulement après sa nomination. Le Peuple quotidien moom moo ci dikk na également jéem a xool lan moo waral dàq googee, ndax moo daanaka loolu moom la ñu bëri di laaj, lan moo waral Cheikh Dieng mi ñu dàq.
Mais Mbirum oto bi, mais fonction bi dafa ànd ak am kii dotation de voiture.
Ah kay, oto 80 millions.
Mais xanaa Oto bi warul mën a nekk problème, wala moom moo jënd oto boo xam ne gars yi kat dañ ci am ay soupçon.
Oto 80 millions, oto 80 millions.
Mais bon.
Mi ngi nii Cheikh Dieng daanaka tey yéenekaay yu bari moom moo ci dikk ci nanu ko dàqee, anam ganu ko dàqee moom.
Loolu moom dinañ ko gëstu moom.
Ah.
Waaw, non, dinañ ko gëstu, il faut ñu xam lan la en toile de fond, lan mooy problème bi.
Le mandat daal di dikk ci kii moom warees nañu ko way Wally Ballago Seck bi Magui Demba Yaa, waaye Guy Marius Sagna mi xeexi Demba Yaa lay def fu mu nekk nii, parce que nag Frappe France dégage moom nekkatul actualité. Ñu naan France suñu diggante, non, loolu xeexu Demba Yaa la, c'est loolu, c'est révolu. Fu mu nekk nii nag gii na réactualiser, mise à jour xeex bi.
Conjugué au passé.
Waaw. Que reste-t-il du mouvement Frappe France dégage? Fu mu nekk kenn wax fu dëgg neex Yàlla, il faut ñu changer tout. Frappe frappe moom.
Gëjoon nañu wax dégage kii de, France dégage bi de.
Waaye frappe bi sax waru cee am.
Frappe bi rek lañu mujjoon bàyyi ci ati mujjee.
Frappe France nu ñuy frappé ci France.
France dégage bi dindi woon nañ ko de. Parce que ñoom benn moment Mambay, benn moment dañoo am intérêt ci waxtaan ak France ñoom.
Waaw.
Lamisoo ak France benn moment. Waaw, critiqué duñ France.
Frappe si xol dara da cee xajul. Ah, Yàlla baax na. Ñun daal ñoo ngi toog di xaar rek, ñun lu ñëw daal ñu xool. En tout cas le point actu moom jéem na xool ci mbirum ki nga xam ne moom moo di Cheikh Dieng. Diomaye Sonko sans état d'âme. Fi mu nekk nii ña nga ca liggéey ba. Un poids lourd politique de la banlieue dakaroise sanctionné. Ndax politiquement ni ñu dàqee Cheikh Dieng du am lu muy def foofee ci seen coalition bi, coalition Diomaye président sa foofee nga xam ne moo ci banlieue bi, ndax nee nañu Cheikh Dieng diis na de politiquement. Un projet d'assainissement de 60 milliards au cœur du limogeage. Moom it foofu la dikk, 60 milliards li nga xam ne moom mooy projet d'assainissement bi, loolu bokk na ci li tax ñu dàq ko. Y avait-il un deal entre Cheikh Dieng et Mamour Diallo, son prédécesseur? Point d'interrogation. Day laaj rek ndax loolu nee na mën na nekk wala déet. Ñu dikk ci li nga xam ne mooy mouvement bi am ci police bi, teg tegg gi am na fi démb ci conseil des ministres bi, am na ñu ñu dugal, am na ñu ñu rucci. Excaf annonce donc une saisine de la justice diggante Excaf la ak TDS. Walf Quotidien daal di dikk nee na limogeage directeur général bu ONAS, ça sent l'erreur de casting. Cheikh Dieng le plus éphémère DG. Waaw, nga dëgg de, Risque d'effritement de Diomaye président mooy li ñu doon wax sànq rek, ndax waa ji day peser.
Et l'histoire retiendra.
L'histoire retiendra.
Mais Ndiaré Sène moo dem DSP. Commissaire Ndiaré Sène moo nekk léegi direction sécurité publique, sûreté publique.
Moom lañ yóbbu foofu. Waa police.
Ndiaré Sène moo nekkoon OCRTIS.
Très bien. Bés bi le jour daal di dikk. Mais ndekete mbirum ceeb bi, suukar si ak nag yenn sàkki ni daanaka dañuy wax dañuy déclarer 50 kilos, mais gaa ñi bu dikkee dafay nekk lu bari de, dinañ ci rëcc lu mu gàtt gàtt 3 wala 5 kilos yoo xam ne ni defaraat sac ba mu jekk. Ñoom boutiquiers yi ak jëndkat yi ñu ngi koy ñaawlu, ndax nañ laan 50 kilos la ñu lay jaay, mais boo seetee ba si biir du lool de, ay dóor la de. Yaa ngi ko doon wax sànq, Mamadou Fofana. El Hadj Dia, responsable APR, activement recherché dans le cadre des détournements des crédits alloués par le Crédit Mutuel du Sénégal au FONGIP. Mi ngi nii mandat d'arrêt, ndax ki ñu njëkkoon démb, ki ñu fi jàllaloon, nu mu tudd nga ne?
Ndéem Dieng.
Porte parole bu Aïda Mbodj.
Waaw, moom nañu waxoon ne dafa Luubal 250 millions.
Moo luubal. Ndekete kuy luubal luubal waa ji moo mën. Mi ngi nii, cooli cooli moom la, waaye nag génn na Sénégal.
Waaw, dem na yoonam.
Dem na yoonam de. Moo gàddu koppar bi dem am déet. En tout cas mandat d'arrêt ñu ngi koy wër, xool fu mu nekk jeexaleex Cheikh Dieng.
Nee na Ndéem Dieng du ci dara la jéeg njaag waaye.
Ma ñëw noonu ah. Ma lii taxaw xaar, loolu nga bëgg. Noo ko bëggee noonu laa Linguère Yacine, yow bëggal rek.
gën a fiir di.
Ñu dem.
An li gën a fës?
La ca gën a fës moo di 3 weer ci ginnaaw la ñu ko.